Li xew mooy le jour du lancement de la coalition de l'opposition, 20 nit wala 21 nit, 21 personnes je crois, sinon 21 personnalités ñoo signé. Mais damay wax les Sénégalais, parce que je prends le peuple à témoin. Amul kenn ci kilifa yi toogoon ci taabal boobu, ci présidium bi, ku xam naka la coalition bi tudd, parce que yónnee wuñ la ko. Amul kenn ku ñu ci jox logo bi nga gis ko, parce que yónnee wuñ la ko. Amu ci kenn nit koo xam ne jox nañu la couleur yi jëm ci coalition bi, parce que kenn yónneewu la ko. Donc ci 20 nit wala 21 ya fa nekkoon, jàpp naa ne ñaar dong ñoo jël décision boobu. Te loolu ba mu amee, ba ma duggsee ci salle bi gis ko, yéen la presse gis naa ngeen bind ne Bougane Gueye génn na salle bi. Bi ma génnee ci salle bi, comme vous l'avez remarqué, le maire Khalifa Sall l'a remarqué également, et ci la ñëw ne ma: "Bougane, qu'est-ce qui se passe?" Ma ne ko: "Monsieur le maire, lii du ngénte, du gone gu ñuy tudd, parce que bu ñu la invité ci ngénte, bu ñu tuddee doom ji, sa yoon nekku ci, ndax invité nga nag. Waaye lii lu ñu bokk la, lépp ñëpp ma ne su ko def lenn ñenn, c'est pas possible. Li ma gis mooy ne jël ngeen tur, mais également jël ngeen ay couleur, yegg ngeen ba ci logo. Ça veut dire que yéen pare ngeen, soxlawu leen ñu. Man àndu nawle lay ànd ak ay nit." Khalifa Sall devant Malick Gakou, Khalifa Sall devant Barthélémy Dias, Khalifa Sall devant Kalidou Niass, Khalifa Sall devant docteur Diallo, mu ne ma: "Bougane, lii danañu ko lijjanti après, on va régler ça." Ma ne ko: "D'accord, kon maa ngi leen di bàyyi ngeen dellu ci salle bi, man ma dem." Mu ne ma: "Déedéet, dellu si ci salle bi." Ma ne ko: "Monsieur le maire, mënuma dellu si ci salle bi parce que li ngeen fa def man ànduma ci." Ma ne ko: "Ok, kon maa ngi lay wax ci kanamu Barthélemy mii ak kanamu Malick Gakou ak ñi ma àndaloon, maa ngi delluwaat ci salle bi, mais bu dee parole bu ngeen ma ko joxee du ma wax, bu dee signé bu may signé, je vais signer sous réserve." Alors, grande a été ma surprise aujourd'hui en réunion, quand Khalifa Sall me rétorque: "Bougane, signé ak réserve amul, da ngay signé, yaa ngi ci biir wa ilaa signé wuloo." Ma jàpp ne xëy na sëtam la doon waxal, parce que signature sous réserve bu amatul, xaw ma lan moo am ci réew. May xamal rek askan ne leen lenn dong moo ma yitteel, man Bougane Gueye. Bu ma xëyee ci lay dox, bu ma yeewoo moom lay yeewoo ba ba may tëdd. Lépp loo xam ne mun naa daaneel nguuru Macky Sall, jële fi Benno Bokk Yaakaar, ci loolu laa nekk. Waaye nag duma nangu kenn di ma dëggal, duma nangu kenn di ma foowe, parce que mun na maa tuuti, mun naa nekk xale, mais duma nangu ku ma yab. Durant la rencontre de ce matin, moom Khalifa Sall, parce que moom laay wax, parce que bari na fa ñoo xam ne yàlla na ma yàlla bal, ay yóbbaale lañu. Ku ñuy diri nag sañ naa bañ a taamu fañ koy jaarale, mais man bokkuma ci ñi ñuy diri. Ñii ma àndal ay gor lañ. Khalifa Sall m'a intimé l'ordre: "Bougane, il faut retirer tes réserves." Ma ne ko: "Monsieur le maire, Du ma retirer réserve bi parce que dama am ay nit ñu ma nawloo, jox ma seen kàddu, ma wax fi li ma xalaat, mu nekk réserve. Kon explication yii nga ma jox, man damay delluwaat ca ñoom, mooy la grande coalition Gëm Sa Bopp, wax leen li nga ma wax. Alors li ñu ma wax lenn la: couleur yi dafa bari, waaye parti yëpp booy xool verte moom mooy seen couleur. Ma ne ko verte rek amu fa, vert la, weex la ak rouge. Mu ne ma du rouge, rose la. Ma ne ko du rose, magenta la. Pour parler un langage, parce que lu ma xam la, c'est quand même mon domaine. Ma ne ko mage la, magenta, parce que composante boobu moom la ñu jël. Boo ko tiiree, boo ratee, rouge nga jël. Et je sais que c'est fait à dessein. Moom Khalifa Sall mu ne du ñu continuer di discuter ci loolu. Kon Bougane, jàppal ne mësuloo signé. Ma ne ko kon jàppal ne mësuma signé. Les discussions, ku ne joxe na fa xalaatam, mais on se rend compte que c'était des choses figées, parce que nit ñi wala ñenn ñi préparé woon nañu leen pour loolu. Man nag, comme duma politicien professionnel comme ñoom, man waajuma, wàccaalewuma, waajuma lenn, parce que jàpp naa ne ay gor ak ay nit ñoo xam ne ay nawle lañu, ñoom laa am leen, parce que benn combat dong moo war a nekk suñu kanam: naka lañu mun a def ba jële fi Macky Sall, ñi mu àndal ak coalition. Mais nag la ma waxoon tey laa koy waxaat: jàpp naa ne coalition moo koy gagné, waaye coalition bu fekkee ne da ko war a gagné, dafay ànd ak ay nit ñoo xam ne dañuy yaatu dënn, parce que boo nanguwul bàyyi, bëgg jël lépp, yëf bi du sotti. Te am na ku ma ko wax ci kilifa yi sànq: ku bàyyiwul sa xalaat ci couleur ak logo, bu ñu yeggee ci investiture du la bàyyi lenn. Comme ñun réew mii dañu fay liggéey, tey Gëm Sa Bopp est devenu une réalité politique. Mënoo tudd ñaari opposant ci réew mii ñu sonal Macky Sall te boolewoo ci Bougane Gueye. Tëdduma, nelawuma, maa ngi tibb tànk, maa ngi xolli bopp, lu nekk danaa ko def. Benn objectif dong laa am: que Macky Sall et ses sbires dégagent. Loolu nag dañu soxla ay nit ñoo xam ne ay démocrates lañ. C'est dommage, bi ma ñëwee waxtaan ak waa grande coalition Gëm Sa Bopp, ñoom ñëpp ils sont unanimes. Comme ñoom def nañu communiqué ne Bougane na tirer conséquence bi, soit day génn, soit day dindi réserve am, wala mu retirer signature am. Waay waay waay, am Yàlla Yàlla, ñàkk Yàlla Yàlla. Nañu jàpp ne à partir de ce moment, Gëm Sa Bopp, la grande coalition Gëm Sa Bopp, bokkatul ci coalition bu opposition boobu. Waaye nag ñu ngi tàllal suñu loxo ñëpp, yor nañu suñuy wagg, bu ñu ca desee ñun it ñu continuer ak suñuy mbagg, parce que nag gëm nañu ne bu ñu yeggee ci 23 janvier 2022, Sénégalais yi danañu bàyyi xel yéene ak xalaat bi ñu indi ci collectivité locale yi. Kàddu gi benn la: élection yi, Gëm Sa Bopp dana ci taxawal boppam. La grande coalition Gëm Sa Bopp danañu ci àndandoo taxaw ci. Képp koo xam ne nekkuloo ci politique politicienne, parce que nag ñàkk démocratie du Macky Sall rek. Politique politicienne bii bukki bii njuur bii sàmba, man defe woon naa ne kenn dong moo tax ma koy xeex ci Sénégal, mais li ma gis man affaire u jinne la, yëfu dëmm laa gis. Ah, c'est la réalité. Man musu, parce que man bugguma ay nit ñuy lekkante, Xam nga fi may gis nii, je suis nit laa koo xam ne nit ku entier la. Man bëgguma nit ñuy lekkante, et li ma gis ay nit ñuy lekkante la, te li ci kanam raw li bët. Suñu génn ci coalition opposition boobu, alhamdulilah, am na lu mu defar, parce que ci biir structuration bi ñu proposé tey ci biir coalition boobu ñu tuddee Yewwi Askan Wi, dañoo ñëw jàkkaarloog chef de parti yépp, ne leen présidence su coalition Yewwi, présidence tournante la. Déglu li may wax de, ñu ne présidence tournante la, waaye ñi sooke mbir mi, maanaam les initiateurs, ñoom dong ñooy nekk ay président, ñeneen ñi maanaam al toppe lañu. Heureusement que ku mel ni Déthié Fall am na fulla ak fayda tëgg ci taabal ji pour wan leen ne du ñëpp ñoo nangu ñu leen di yóbbaale. Beneen point bi nga xam ne suñu génn réglé na ko, parce que après présidence tournante boobu réglé nañu ko ba ñëpp mën cee dugg. Kon suñu génn réglé na problème foofu. Leneen li nga xam ne réglé nañu ko mooy comité d'arbitrage. Dañ ne bu amee problème, dafa am comité d'arbitrage boo xam ne moom moo nekk au-dessus de la conférence des leaders. Comité d'arbitrage boobu, ñi sooke mbir yi, maanaam les initiateurs, ñoom ñoo koy composé de encore, maanaam ñeneen ñi duñ ci dara. Boobu tamit suñu génn tax na ñu xeex ko ba loolu dañ na. Beneen bi nga xam ne moo ci gën a grave mooy investiture yi. Ñu ne dañuy taxawal jàkkaarloog nit ñi, chef de parti yi fa nekk yépp, jàkkaarloog ñoom di liir ne leen bu ñu yeggee ci investiture, dafa am droit de préemption, maanaam commune bii Gëm Sa Bopp moo ko gañe woon, moo fa nekk, nekk fa maire, kenn du fa tànn candidat, ñoom ñooy njëkk tànn balaa kenn di tànn. Beneen bi ci des, ñu ne bu fekkee ne ñoom ñett ñi sos ba tey, les initiateurs, bu fekkee ne nekkuñu ci biir kuréel googu fa ñuy tànne, ñu ne dañuy xool ci élection bi ñu mujj def, mooy élection présidentielle bi, ka fa jël deuxième, kooku mooy tànn. Waaw, léegi ñun bu ñu toogoon ca loolu, ñun kan la ñuy am candidat ñun ak fan la ñuy am candidat? Ñun Gëm Sa Bopp mosuñoo dem élection. Waaw, léegi ñun suñ toogoon ca loolu, nu ñuy demee? Waaw, mais heureusement que am na ci biir ñoo xam ne nanguwuñu ñu yóbbaale leen, ba xeex nañu ko ba loolu dañ na. Alors c'est juste, j'ai pris ces trois exemples pour que nit ñi comprendre li may xeex. Li may xeex, xeexu principe la. Damay sàkku démocratie ci Sénégal. Kon du ma nangu ku ma tënk, du ma nangu ku ñu jaarloo ci yoon, rawatina nag bi nga xamee ne gor yu baax yii dañu ma jiital, ñenn mën a doon sumay baay, ñenn ñi di sumay tante, ñenn ñi di sumay mag, ma gën ci ndaw, ñu àndandoo jël seen confiance teg ko sama loxo. Kon du ma def dara lu leen di gàcceel, incha Allahu rabbi. Jàpp nañu ne daal élection yi ñu jëm, incha Allah, danañu dem ñun ci bannière la grande coalition Gëm Sa Bopp. Teewul nag tàllal nañu suñu loxo ñëpp, képp koo xam ne jàpp nga ne liggéey pour Sénégal moo la ñor, xeex li fi politiciens yu APR yi ak yu Bennoo yi di def ci Sénégal, ñëwal, tàllal nañ la suñu loxo. Yaa xam mouvement,